Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Gannaaw ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suma ñaari waajur yi, di leen wax ne dellusiwaat naa di waxtaan ak yéen ci li si kër yi, comme ni ma ko daan defee rek, li si kër yi, li si suma kër, li si sa kër, li si kër keneen. Mu nekk thème bu yaatu boo xam ne ku nekk rek mun na cee jàngee. Di wax asalaamualeykum beneen yoon, di nuyu suñ kilifa diine yi, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal fii nii ci Europe gi, di si jiital suma imam Cheikh Ibrahim Baye Thiam, imam Jayte, imam Mohamed Gassama, imam Sarr, imam Baba Ndiaye, di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di nuyu képp ku may seetaan fu waay ne rek, maa ngi la wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di wax ne ngeen teewlu ma ci waxtaan bi ma leen a indil tey. Di wax ne wax neexut, waaye dégg moo ko raw. Di wax ne ngeen dégloo maa xel te bañ maa dégloo xol. Tey nag suma thème bi ma indi mooy about relationship, diggante ñaari way dencante yi, naka lañ war a jàppante. Ñëw nag di ko dooree ak suma ataaya bi rek bi ma dee def saa su ne. Waaw, fi mu nekk def naa naana bi, xam naa war naa sax fi mu nekk. Waaw, alhamdulilah. Di wax ne ma jéereegum tuuti rek, ma ñëw nag dugga si waxtaan bi. Di leen may foofu noonu rek, ay dafay ngeen déglu tuuti rek. Waaw, parce que saa su ne damay ànd ak moom. Waaw. Comme ni ma ko waxee rek, ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir néegi sëy, ngeen di ataayal seen jëkkër yi tam, loolu tam dafa neexal sëy, di seet li sa jëkkër bugga rek nga di ko def, di toog sa boori jëkkër di ko ataayal léegi léegi, daf si dee baax. Bii nag moom tey dama leen yóbbu ataaya bi ba Banjul, ataaya Banjul la, waaw. Alhamdulillah. So, Alhamdulilah. Iboy John, suma caameñ, soo sa kaasa ngi nii, na la fekk si ba Sweden. Bismillah. Alhamdulilah, comme ni ma ko dee defee rek, li si kër yi, soo ataaya baa ngi nii, ngeen ñëw xéewalu. Waaw, fu waaye ne, soo mënut a egsi si biir rek, nga teg sa baraada, te déglu ma, te déglu ma xel, bañ ma dégloo xol. Tey nag suma relationship nekk si diggante jëkkër ak jabar. Ndig àddina si fi mu nekk doy na waar, doy waar goo xam ne sëy yi dañoo gaaw a tas. Te bu njëkk ba sëy dafa yomba takka, waaye dafa naxaree tas. Waaye fi mu nekk sëy yi jamono ji, pour sëy dafa naxare, waaye tas dafa yomba. Lan mooy waral tas googu noonu? War nañoo delluwaat back, ñu seetaat suñ boppa, the cause of this breaking in relationship. Dama foog ne jëkkër ak jabar suñ demee ba nekk seen biir néegi sëy, because gisante nga woon ngeen, ngeen di waxtaan, ngeen am mutual understanding. Foog naa doo leen ñëwee ba ci biir néegi sëy bi, mutual understanding boobu noonu dafa war a gën a continuer. Waaye tey dangaa sëy ak sa jabar, ngeen ànda bem yàgga, problems door di akoo. Nga ànda sa jëkkër, lang ca yaakaar, nga foog ne dinga ko am, ba dem ba ca digga, sëy ba du dem. Lan moo ko waral? War nañoo seetaat loolu noonu. Ci man suma gis-gis ak liy xew ci jamono ji mooy lack of respect. Te li ma wax mooy ñun dañ war a jànga. Jànga nit ku nekk la war. Ba suñ la liggéey sax dañ war a jànga. Jànga bi mooy woon fu ñu ko war a fa commencé mooy jànga nga xam kan mooy sa borom. Soo jàngee ba xam kan mooy sa borom, di nga xam yow yaay kan, di nga xam naka ngaa mun a jànkuwanteel ak yeneen doomu aadama yi nga xam ne ñoom ngay dajeel bër bu set. Waaye bu fekkee ne jànguloo, amuloo respect, naka ngaa mun a collaborer ak nit ñi, ak sa famille? Loolu jara seetaat la. Tey sëy yu baree ngee tas. Lan moo ko tas? Mbokka gi, xarit yi, xaalis, fenalante bi ci biir néeg bi, néegi sëy yi, wax lu amul dëgga, lu nekkul dëgga. Yooyu yëpp war nañ koo seet ci relationship bi. Nit ki sooy ànd ak moom ba nga ne dem ngeen ba sëy, sa jabar balaa nga koo takka, yow danga war a am a mutual relationship ak moom, am respect, parce que respect soo ko amee ba jiital ko ci li nga def rek, lépp day rafet. Waaye nit ki su amutee respect, lépp lu moo dugga rek du baax, duñ dafa ñaaw. Te àddina si fi mu nekk ni moo demee, ñun amatuñ respect.
Amatuñ respect si kenn, amatuñ respect si suñ waajur yi, amatuñ respect si suñ jabar yi, amatuñ respect si suñ doom yi. Lan moo ko waral? Mooy arrogant, beew. Lan moo tax nit di beew? Lan moo ko jar ci kaw suuf ba nit di beew? Loolu ba tey beneen jàngale la waat. War nañoo seetaat suñ boppa, xam ne tey àddina fii dañ fi ñëw rek di tukki, dañoo tukki. Ñi ñu jiitu woon anañ tey? Ñoom ñëpp dellu nañ ci suñ borom, te ñu ni dañoo dellu suñ borom, te balaa ñoo dellu suñ borom, ñu delloo suñ boppa suñ borom. Loolu yëpp bokk na ci ni nga amee sa kër. Yow kilifa gi, yow yaay jëkkër ji ci biir néegi sëy bi, war ngaa wan sa jabar lii laa bugg ci biir néegi sëy bi, sa jabar tamit ne la lii laa bugg ci biir néegi sëy bi. Ngeen toog, ngeen waxtaan, ngeen ànda ci li ngeen xam ne mooy li gën a oyofal ànda bi, ngeen téye ci loolu te jiital ci suñ borom. Waaye sëy yi fi mu nekk, nit ñi dañ fàtte Yàlla, nit ñi dañ fàtte Yàlla. Soo fàttee Yàlla, Yàlla dafa toog rek di la xool, xam ne di nga delluwaat ci moom, parce que moom mooy ay aji joxe gi. Lu waay am tey ci kaw suuf rek, Yàlla moo la ko jox. Doole gi nga oote, Yàlla mun na laa def nga tële. Ana doole gi nga doon am, doole gi nga doon oote? Fan ngaa mun a dem fi mu nekk ci biir néegi sëy te gisuloo fa problème? Sëy yi yëpp a feebar, sëy yi yëpp a feebar. Ñàkk kersa gi bari na ci biir néegi sëy yi, ñàkk a déglu wante bari na ci biir néegi sëy yi. Te sëy soo leen a ànd, da ngeen war di déglu wante, di sotti wante xalaat. Ñaar ñuy ànd, soo leen sëyutee sax, da ngeen a sotti wante xalaat pour ànd ba mun a dem. Waaye bu fekkee ne doo leen déglu wante, ku nekk ne li ma neex lay def, sëy boobu noonu du dem. Te foog mu am ku jiitu, am ku toppa ci gannaaw. Dëgg la naam, jigéen du jiitu, te jigéen du mus di jiitu. Bon, war nañoo toppa suñ jëkkër yi. Am na jigéen ñoo xam ne nag ñoom ñooy jigéen góor, lu dee ci seen biir néegi sëy yi ñoom ñoo ko def. Góor ñi dañoo takka jabar, nga teg sa jabar, doo ko jox dépasse, doo toppatoo xale yi, doo seet li néeg bi, liñ soxla ci biir néeg bi. Yow sa bët yaa ngi ko teg ci biti rek. Su la sa jabar laajee, nga ne awma. Su la sa jabar ne la bills yaa ngi nii, nga bañ, doo ko bokkaa moom. Ci Europe bi lañ nekk, ci Europe bi lañ nekk. Su dee Gambia, sa jëkkër dafa dem liggéeyi, ñëw, yow jigéen bi yaa nekk ci kër gi, yow yaa amee kër gi, yaay toppatoo kër gi, yaay togga, yaay toppatoo xale yi, yaay defar yére yi ñu set. Ba ci Europe gi nekk nii, waaye dafa utee parce que Europe fii foog ñu jàppalante, foog ñu jàppalante, because bills yi foog ngeen jàppale wante ak jigéen ñi. Waaye am na góor ñoo xam ne, du góor ñi ñëpp, am na góor ñoo xam ne dañ useless. Seen jabar yi ñooy def lu nekk, te bari na si Europe gi fii nii. Seen jabar yi ñooy fay bill si, seen jabar yi ñooy dem marché, seen jabar yi ba yére yi ñoo sol sax, seen jabar yee leen koo jox. Bon, useless rombut loolu. Soo demee ba sa jabar di la defal loolu yëpp, yow xamal ne yow sa jabar moo laa ilif. Te foog naa ne góor gu nekk war ngaa bañ Jigéen ilif la, yow yaa war a nekk kilifa sa biir néeg, ba nga xam ne soo waxee sa kàddu dafa doon benn. Waaye sëy yi am problème yëpp dafa fekk góor ñaa ngi useless seen biir néeg yi. They don't care, xamuñ ndax am nañ njaboot. Waaw, ñoom liñ xam rek mooy kër diw sàngam ba day, jabaram day nam mel, jabaram li moo defal jëkkëram. Yow li kooku di defal jëkkëram, yow soo ko doon defal sa jabar, sa jabar defal la ko. Bon, war nañoo bàyyiwaat suñ xel, ñu delloo si waat suñ xel. Dangaa jotee ya góor si biir néegi sëy bi, parce que problème fu nekk laa am, du problème amul jubóo du mun a am. Because mënuloo ne dangaa kontaan forever, mënuloo ne dangaa mer forever, mënuloo ne dangaa xuloo forever, mënuloo nekk ne dangaa xastante forever. Bu yàggee sax dangaa sonn ci loolu. So si biir problème su ndaw yooyu noonu, foofu ngeen a mun a build seen relationship. Because nit ki danga war a muñ. Àddina muñ la, àddina muñ la. Soo muñu doo muñ. Waaye dafa am jigéen ñoo xam ne the same thing, they don't care anything about their home. Waaye loolu dafa fekk góor gi moo ko ko may, parce que góor gi, yow soo demee ba nga xam ne you are a laid back somebody in the house, jigéen bi du la déggal, because yow amuloo care about what is going around in your home. Yow sa bët bi mu ngi ci biti rek. Tey sa jëkkër, sa jabar su jógee sax ne la, "Xaaral ma ataayal la, xaaral ma ataayal tey suma jëkkër, kaay nga toog," mu ne bugut ataaya bi. Waaye su demee kër jàmbur, du ko jabar kooku joxee ataaya, mu jël ataaya bi naan ko, waaye buggu koo naanee biir néegam. Bugguloo toog ak sa jabar pour waxtaan ak sa jabar. Te sëy, relationship is communication makes a relationship to work. If there is no communication, relationship will break easily. Te góor ñu bari dañoo takka jabar rek, foog ne dangaa takka jabar rek ñëw indi ko si biir kër gi rek, teg ko noonu, waaw, suma jabar la, waaw, wàcca nga, ana suma añ bi, jeex na. Yow soo paree yaa ngi si téléphone bi, kiyaawuloo ndax sa doom provision pour suma jabar. Doo defal sa jabar dara. Sa jabar lu mu bugga moom mooy liggéey ñaxa pour indi ko ci biir kër gi, just pour rek sutural boppam. Ñaata jigéen ñooy jooy fi mu nekk te mënuñoo wax, amuñ the voice pour say it out. Ñu ngee jooy ci seen biir néeg yi because ragal nañoo génna wax suma xarit, suma xarit dem toogee ma. Ragal naa pour wax suma yaay, suma yaay faral ma ne ma ne génnal ci sëy bi te maa ngi bugg a toog si biir néegi sëy bi. Jigéen ñaa ngee jooy, amuñ kenn ku leen jàppale. Waaw, du njëkke, du tanta, du bàjjen, nobody. Ñaata jigéen they are suffering in their homes, in their matrimonial home. They are suffering, they are crying in pain. They are crying in pain. What? Because of góor gu bon. Yal nañu Yàlla musal ci góor gu bon. Yal nañu Yàlla musal ci góor gu bon. Parce que góor gu bon, lu bon rek laa gisal jabaram. Du gisal dara lu baax loo xam ne dina yóbbu njabootam kanam oo jabaram kanam. Lu la sa jabar wax nga indi ko in a negative way. Yow sa noppa yi yaa ngi ko teg si biti. Ñu ngi laa seetal lu ñaaw loo xam ne sa jabar def na ko. Te àddina sutura wante dafa baax. Yow yaa ngi uññi sa jabar, di wane sa jabar nii la mel. Te yow xëy na la ngaa uññi sa jabar, yow sa yaay defoon na ko. Sa yaay defoon na ko. Dangaa xas sa jabar, di saaga sa jabar ndey. Lan, what is the cause? Yow nit ki soo respecté sa ndey, doo saaga ndeyi jàmbur, doo dóor jabar. Useless, useless men rek ñooy nekk di saaga seen jabar yi, di dóor seen jabar yi. Te nit ki loo def, loo def doomi jàmbur, dinañ ko def sa doom, oo dinañ ko def sa rakka, oo dinañ ko def sa mag. Bu la ko kenn, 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 kenn neexalal. Yow jabar, ba nga koo ngoro, Yaa ngi ko bugg a indi ko si famille bi, ñëpp bugga ko aj ko sa kaw. What is the reason? Lan la la sa jabar mun a def lu la naxari ba nga koo dóor? Lan la la sa jabar mun a def lu la naxari ba nga koo saaga ndey? Mel ni yow amuloo ndey. Ndey kenn gënu fa kenn, ku nekk sa ndey moo la gënal ndey keneen. Bon, respect dafa war a am si biir néegi sëy bi. Respect su amul si néegi sëy bi rek, sëy bi du dem. Respect su amul si biir néegi sëy bi, sëy bi du dem. Te respect bi, yow mi jabar, jëkkër di nga dem, yow mi nga xam ne yow yaa dem takki sa jabar, foog naa yow danga war a jëkk a am respect sa boppa. Respect boobu noonu nga instill ko si sa jabar, instill ko si sa njaboot gi. Waaye am na ñoo xam ne they are living in toxic relationship boo xam ne seen doom yi sax mënuñoo baax. Xale yi dañoo dem di xalaat suma yaay, suma papa every day. Xale yi duñ mun a concentrate in life because you have damaged your children, you have damaged your home. For what reason? What is the arrogant about? Why do you have to break your own home? Why do you have to break your own home? Ñaata, ñaata, ñaata relationship moo fi break si loo xam ne lu foolish, foolish, foolish nonsense? Dama ñëw toogaluma añ, waaw, maa ngi nii, dama soona. Yow xamuloo sa jabar ñaata hours mu ngi taxaw. Sa jabar moo laa njëkk a eewu si biir néeg bi. Sa jabar mooy toppatoo xale yi ñu dem school. Sa jabar mooy defar ndéewo bi. Sa jabar mooy defar néeg bi. Sa jabar moom mooy fóot, mooy paase. Yow danga dem si office bi rek liggéey, mbaa dem si restaurant bi rek liggéey, mbaa te nga dem ci cleaning bi rek clean ñëw toog. Waaye sa jabar ñaata hours te still soo ñëwee mu ngi laa defaral sa lekka. Ba ñëpp tëdda, fem ñëpp tëdduñ, sa jabar du tëdda. Fem seen ne ñëpp tëdda nañ, mu tëj bunta bi. Xam ne my family is secure. Yow góor gi dangaa dem rek tëdda sa kaw lal ba. Yàkkamti ngaa jël téléphone bi bul xool li xew si internet bi, di xool jigéen ñi nga xam ne ñoom yarami neen rek la ñoo def. Duñ sol solin bu baax, lu bon la ñoo sol. Ngaa leen a compare ak sa jabar ji nga xam ne kenn gënut leen. Nga foog ne li ngaa def noonu, yaa ngi see am bànneex, yaa ngi see am bàkkaar. Parce que loo def doom aadama, Yàlla mu ngi laa xaar ëllëg. Yàlla mu ngi laa xaar ëllëg. Ñàkk a yar weesuwul ngay saaga ndey sa jabar. Ñàkk a yar weesuwut ngay tudde sa cëri jabar. Yow cër bi nga xam ne nga ne yow foofu ngaa bànneexoo, soo paree saaga koo saaga, saaga, saaga be soo paree ne danga bugg a bànneexu si cër googu noonu. Yow war ngaa seetaan sa bopp, xam ne yow danga war a dem gisi docteur, xam ne danga feebar. Góor yi dóor seen jabar, di saaga seen jabar, di toroxal seen jabar yi, dañ feebar. They are sick. Dañ foog ne ñi nekk si lopitaan bi ñoo feebar. The sick people are in their homes. They are in their homes. Yal nañu Yàlla musal ci góor gu bon. Ni góor ñu bonee tamit, am na jigéen ñu bonee noonu. Waaye góor, jigéen su demee ba bon rek, góor a ko bon loo. Parce que jigéen dafa ñëw with the intention ne damaa ñëw pour sëyal suma jëkkër for the sake of Allah. Nga ñëw fekk góor ga nekk benn nontiti boo xam ne yow doo xam sax fan nga xuutu tontu. Ba pare yow ñi nga tontu ñoo gën a doon naafeq si biir néegi sëy bi. Muy njëkke yeeg goro naafeq yeeg njëkke naafeq yi. Duñ wax seen càmmeñ yi dara because of nonsense, peanuts yi ñu leen a may, yoo xam ne amee wuñ ko sax in a halal way. Am fii nii góor yu bon yi gis nañ leen fi, ñi nga xam ne nonsense la ñoo def pour mun a am seen money, foog ne loolu mooy xaalis, xaalis bu xalal. Loolu soo ko joxee sa njaboot sax pour ñu lekk ko sax, yaa ngi leen a boole si sa bàkkaar gi, because Yàlla dina leen ko xisaab. Yow dangaa am jabar, sa jabar di la sutura si yu bon yi ngaa def. Xam nga, soo paree nga ne yow dangaa toroxal sa jabar, dangaa uñi sa jabar. Jigéen danga koo sutural, jigéen danga koo sutural. Gis nga Yàlla lim binda si àllam bi yëpp, jigéen la dénk mboolem lim def si àllam bi. Parce que jigéen mooy jur wàlliw, jigéen yaay jur sëriñ si, jigéen yaay jur yónnente. Gisuloo benn góor gu fi jur yónnente baa góor gu fi biir. Coono àddina yëpp jigéen, te jigéen dina biir, Dina biir, dina dem marché, dina ñëw togga, dina ñëw def toppatoo kër gi. Yow ana nga? Yaa nga toog xëy na di seetaan sa football match, nonsense, di werante about football boo xam ne yow doo ci am penny. Su la sa doom bi di oosa di la waxal sax, nga naan maa ngi si suma match bi. Ma ne bu ma géttéen, demal si sa yaay. Xanaa jigéen ñi, ñun jigéen ñi, xanaa duñ nit? Xanaa duñ nit? Xanaa duñ nit? Am na góor yoo xam ne yaaram lañ, góor ñoo xam ne duñ bugg a gis seen jabar yi sëngéem sax. Lu seen jabar, balaa seen jabar yi wax one, daw nañ. Balaa seen jabar yi wax two, daw nañ. Lan moo ko fi jar si kaw suuf? Lan moo fi jar arrogant? Lan moo ko fi jar? Beew, lan moo ko fi jar? Waaw, man suma jabar daf ma war a ilif, dama ko war a ilif, daf ma war a déggal. Soo buggee sa jabar déggal la, dangaa am respect, yow miy góor gi. Respect, respect da koo fay, waaye respect, ñàkk a yar, respect du ko fay. Saa soo wonee ñàkk a yar rek, ñu won la ñàkk a yar. Am na jigéen ñoo xam ne seen jëkkër yaa leen wecci, duñ xool xippi nit sax, waaye jikko ju bon jiñ leen a def, dañoo dem a dem a dem ba sës si maraaj bi. Dañoo dem ba sës si maraaj bi, duñ mën a tee ëlbateku. Su ko fee jikko ju bon jooju nga leen won, jikko ju bon boobu la ñoo instill. Su ko fee ñu naan jabar ja day dafa bon, jabar ja day déggalu jabar ja, waaye seetuñ what is under it. Di nga gis ñaari way denc yu tàggoo, nga laaj leen ñu duñ la wax lan lañ tàggoo. Dangaa am sa jabar, doo ko xool ci biir néeg bi. Ñaata jigéen ñooy sofa seen jëkkër yi duñ tëddaa ñoom, duñ tëddaa ñoom, di leen xool nii, di génn ci biti bi, di seetaan ay pornographie seen li fi ni phone si. Nonsense. Ah, you are sick, my brother. Please change your attitude. Dellu leen ci Yàlla, xam ne jabar moom moo ñëw pour mottali la. Jabar moo ñëw pour mottali la. Néegi sëy yi ñëpp a feebar, néegi sëy yi yëpp a feebar. Soo demee si biir néeg bi, sa jëkkër du la xool, du la faale. The next minute, njëkk ya ne ko xaaral ñu dem utal la beneen jabar. Foog ne loolu mooy di solution. Takka jabar du solution, because jikko ja nga won first one ba si second one ba dinañ ko ko wan. Góor ñaa ngi fi di tappale rek, di tappale seen jabar yi rek, di sàcc seen jabar yi. Su sa jabar waxee nga xas ko, saaga ko. Su sa jabar waxee nga leb ko xaalis, xaalis boobu nga jël dem di ko doxaanee si biti. Ngeen baalal ma si wax ji. Xam nga, dem di ko ceesee si biti. Xaalis sa jabar bu sa jabar liggéey, di sàcc sa xaalis si jabar di ko yóbbu si jigéen. Nga foog ne Yàlla du la uñi. Yàlla daf laa uñi bëccëgi dara kaama. Yàlla daf laa uñi. Waaw. Ñu ne balaa ngaa ne naam ne fa, naan damaa takka jabar, waaw, takka 10 jabar, juróomi jabar, takka jabar kii bàyyi. Foog ne loolu noonu moo laa jox respect. Kenn du la respect. Kenn du la respect. Ñu baree ngee dox, kenn du leen xool, ñëpp a ngi leen jéppi, ñu ngi wayadi because of toroxal jigéen moo tax. Su la sa jigéen jabar ne la, may ma benn 5 pounds sax, or 5 dalasi sax, nga xas koo xasa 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 xas ba mbóot tane ko sax. For what reason? Xaaral ma dem takka jabar. Waaw, soo ceeñutee dinaa takka jabar. Yow soo buggee sa jabar ceeñ, yow yaay ceeñ. Yow góor gi, yow yaay ceeñ njëkka. Wane ne I'm the head of the family. Man maay jëkkër, maay sol tubéy, maay joxe dépasse, maay fay suma bills. Su waxtu julli jotee nga jóg julli, ne sa njaboot jóg leen ngeen julli. Bu leen laaj ne leen ndax julli ngeen, dangaa taxawal julli. Nga gestu sa gannaaw, gis sa njaboot a ngi taxaw sa gannaaw. Loolu mooy kilifa. Yow doo julli. Yow sa jabar sax moo la tane, sa jabar dina julli. Sa jabar su la ne kaay ñu julli, nga saaga ko. Jullil sa julli. Dëgg la, nit ku nekk la ngaa julli sa julli, waaye julli mbooloo neex na, Surtout ma nag ba nga jullee ak sa jabar ak sa doom ak sa njaboot, loolu dafa neex si xol, dafa neex si xol. Ñu bare ngay wax naan suma jabar déggalu ma, suma jabar su ma ko waxee mu toog mu bañ, suma jabar. Ndax yow yaa ngee toog, yow sa bopp, ndax yow yaa ngee toog? Yow sa jabar su defee lenn lu tuuti, li ngaa njëkkaa def mooy nga dem teg cin ne dangaa toggal sa boppa. Góor guy toggal boppam, ndax moom néegam dina neex? Saa yoo jotee sa jabar nga teg cin, sa jabar teg cin, doo leen mus di juboo, si tàggoo ngeen a mujjee. Góor goo xam ne dafa toggal boppam ne buggul jabaram toggal ko, xamal ne kooku du góor gu baax, du góor gu baax. Waaw, parce que soo buggee pour di juboo sa jabar, su toggee da ngeen a lekk together, di toog di waxtaan together. Waaye sa jabar su la ne la tegalee añ bi sax, nga rombal ko fa añ ba, fekk kool nga ku laa toggal yaasa, ne yaasa laa bugga, fekk sa jabar ak nga toggal suppa, nga dem ree ba sa déggee ci génna. Soo ñëwee mel ni gaynde gu xiin ci sa biir kër. Ndax yow, are you a normal person? War ngaa seetal ndax yow normal nga. Yaa ngee dem di régler kër jàmbur te yow sa kër mu ngi daanoo, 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 daanoo ba mënuloo koo ekkati. Yaa ngi am njaboot gu sew, nga dem fekk ay jigéen gu am ay doomi paa, nga ne yaa ngee régler ñooñu noonu, te yow sa njaboot gu sew gi mënuloo leen a régler. Waaw, mënuloo régler sa njaboot gu sew gi. Góor ñi, yéenay suñ baay yi, bàyyi leen seen xel. Àqa dafa toppa nit, àqa dafa toppa nit. Te àqi njaboot dafa am, àqi jabar dafa am, ni àqi jëkkër amee, àqi jabar dafa am. Balaa maa dee ñu naan jëkkër gaa laa yóbbu àjjana, ndax jëkkër ja su deeyee xam na fu moo dem ba di la yóbbu àjjana? Soo waxee ñu naan waaw, xoola Seydina Khadija, naka la doon sëyalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo buggee sa jabar doon Khadija, yow dangaa doon Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lam doon def nga koo def, jikko jam amoon nga amee ko, di jëlale, di baalale, di sutural nit. Waaye yow nga ne doo sutural sa jabar, doo sutural say njaboot. Yow ku wax nga xas, ku wax nga tudda cëri ndeyam ya, cëri baayam ya, ba pare nga bëgg ñu respect la. Yow kenn du la respect, kenn du la respect. Nga xam ne yow ku wayadi nga. Waaw, nga xam ne yow ku wayadi nga. Gi nga àddina fii, àddina fii lépp fii laa em. Dëgg ga mooy ëllëg kër ga ñoo dem. Sooy jaay ne man dama am xaalis, suma jabar fu ma neex laa koo def, dama koo toroxal. Yaa ngee nax sa boppa, yaa ngee nax sa boppa. Yow mii suma baay, yow mii suma mag, yow mii suma ndijaay, yow mii suma rakka, yow mii suma càmmeñ, yow mii suma xarit. Koo xam ne wax jii nii yaa ngi cee gis sa boppa, wéccil sa toogaay, wéccil sa toogaay. Saaguma fi kenn. Lu ma fi wax tey, ëllëg Yàlla dina ma ko xisaab. Te lu ma fi wax loo xam ne demewut ak li tax may wax, nga xam ne ci suma mistake la, waaye loo xam ne wax ji rafet na, ngeen xam ne ci suñ borom la. Saaguma fi kenn. Lu ma gis ak lu ma dunda. Waaw. Programme nga li si kër yi, li si suma kër, li si sa kër, li si kër keneen. Parce que lu ne si kër yi lay xew, lu nekk si kër yi lay xew, génn si biir ëtt bi, génn ci mbedd bi, lëmbee àddina si. Bon, nañ leen delloowaat suñ boppa ca Yàlla. Nañ leen delloo suñ boppa balaa ñoo delloo. Parce que ëllëg suñ deeyee ku nekk sa pax. Waaw, man duma jógee si suma pax ne la nii, Moussa mbaa Ibu mbaa Fatou, lii moo nekk si suma pax bi, ndax ma ñëw seet si sa pax. Ah, loolu amul de, loolu amut. Waaw, am na ñoo xam ne nag moom Gëmuñ ne dee sax àllaaxira am na, gëm nañ ne dee am na moom, waaye ndax àllaaxira ëllëg dinañ jógaat, ndax Yàlla dinañu xisaab. Loo xam ne yaa ngi koo def doom aadama, loo xam ne yaa ngi koo def sa jabar, di ko def sa njaboot, na nga xam ne ñu ngi koo record. Du Facebook bi dañ koo gis léegi léegi, ñu won la memories, loo dugaloon 1 year, loo dugaloon 5 years, loo dugaloon 10 years, dafa ñëwaat nii si sa kanam. Soo bon nañ xam ne mboolem wax bu ñaaw boo xam ne mus naa génn ci gémmiñ ñi nit, loolu Yàlla daf la koo xisaab ëllëg. Yàlla daf la koo xisaab ëllëg. Jigéen ñi dañ sonna, jigéen ñaa ngee jooy, ñu ngee jooy, kenn mënut a xam fan ngaa dem, mënuñoo xam kan lañoo waxal. Maa ngi bañ a wax su ñu génnee suma sutura. Ngir lan? Yow jabar def na la tuuti, nga dem takka jabar. Waaw, xaaral dem takka jabar, su ma takkee jabar teg ko gàcce. Waaw, dinaa defal kii, dinaa li ci biiram, dinaa ko xewal, dinaa ko lii, su ko fee mu rus. Waaye nag bu leen fàtte ne fii lu fi am rek musoon na fee am, léeboon lippeen amoon na fi, daan na am. Sëy dagan na, fase dagan na, ñaan baat dagan na, waaye dañ ko sib. Nit ku nekk soo amoon li la gënal, kenn ki nga xam moom ngaa sëyal ba dee. Waaw. Waaye nag fu diggante em rek, foofu laa mun a em, du mun a romba loolu. Am na ñu bari tey ñu ngi bàyyi seen jabar yi, ñu ngi ko réccu. Dangaa dégg dama laa bàyyi di nga torox, torox. Allahu akbar. Yàlla moo amee doomu aadama, waaye du nit. Doomu aadama Yàllaa ko amee. Bàyyi leen di wax seen jabar yi di nga torox su ma la bàyyee. Torox. Torox mukk la àddina. Yàlla bind na kuy sonn waaye bindut kuy torox. Torox wax ju ñaaw la. Di nga sonn, dinaa seet fan ngaa mujjee. Billaahi wallaahi tallaahi. Jigéen ñi fi jooy yëpp, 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 yëpp amuñ fuñ koo yuuxoo. Ba leen seen jabar jëkkër yi bàyyee, toroxal leen, saaga leen, uññi leen, saaga leen, ne caga leen, wax leen lu nekk, amul wax bu ñaaw buñ leen waxut. Tey Yàlla indil leen góor goo xam ne daf leen a defal li nga xam ne loolu lañ doon jooy. Yàlla fompal leen seen rongoñ yi. Waaw, góor ñu baax ñi ba tey ñu ngi fi de. Jigéen ñu bari dañ bañ a sëyaat ndi gisuñ lu baax. Waaye góor ñu baax ñi, maa leen wax ne leen sëy leen. Boo leen gisee góor gu ñëw sax one day sax jarul ngoro, dugga ci nga sëy si. Waaw. Yàlla su waxee ne fa la sëy bi em, fa la sëy bi em. Yaa ngee gis nit keneen di ko xeeb, naan dafa bon, dafa nangam, dafa lii. Fekk yow kooku moom moo la gën. Yow muy góor, yow da nga mun a amee sa boppa. Bene yow di nga amee nit. Yow Yàlla laa jàppale sax pour nga mun a amee sa jabar ak sa njaboot. Yow ndax xam nga yow li ngaa lekk, ndax yow naka nga ko, fan la jógee? Yow Yàlla su la jàppalewu doo lekka. Danga gën nit ñi. Am na ñoo xam ne ñu ngi feebar, ñu ngi tële. Yow loolu rek war na laa jàngal sax. Yow mi nga xam ne yaa ngee dox, yow mi nga xam ne yow nga ne danga am sa néeg, am sa njaboot, am say doom. Yow war ngaa seet si sa doom bu jigéen sax balaa ngaa toroxal sa jabar. Soo seetu sa doom bu jigéen, nga seet sa yaay ak sa rakka yi. Waaye nag ma wax leen leen na, góor ñi, yéenay suñ baay yi de, yéenay suñ nijaay yi, yéenay suñ mag yi, yéenay suñ rakka yi. Waaye na ngeen xam ne jigéen boo leen fi toroxal rek, di ngeen gis ku toroxal seen rakka, mbaate seen yaay yi, mbaate seen mag yi. Loolu rek moo fi nekk. Waaw. Jarul duumi a duyu. Jigéen ñi, góor goo xam ne toroxal na la, samoon ko si suñ borom. Yàlla ji tey nelawut. Yàlla fii la laa uññee. Yàlla fii la laa uññee ci kaw suuf. Waaw. Yow soo paree, Saaga ndey sa jabar. Yow, ndax yow ndey bi ngaa saaga, ndax yow xool nga sa ndey? Yow yaa ngee ne yow sa ndey moo gën ndey sa jabar. Ndax yow sa ndey suñ la waxee nam sëyee woon, ndax yow di nga dox si kaw suuf sa bañ laa xool? Fii gi nga fii àddina kenn mënu fee xas kenn. Nañ leen bàyyi xasante gi ak saagante gi. Biir néeg dañ war a suturawante, dañ war a suturante ci biir néeg bi ñoo sëyee. Nañ leen sutural suñ jabar yi, jabar yi sutural jëkkër yi, ànd bi mun a neex. Waaye ñu nekk di xasante, di saagante ci biir néeg. Nga toog ay benn at, 2 at, sa jëkkër du tëddaa yow, du la xool, du la taas ci biir néeg bi, te yaa ngee togg sa añ bi, sa jëkkër su ñëwee dina ko lekk, waaw, te doo ko wax dara. Yaa ngee muñ loolu. Loolu bàkkaar googu rek. Yow ba nga sëyee ak sa jabar, waxu ne dangaa ñëw sëy, takka sa jabar, teg ko mu laa toggal boobu mu set, te doo waxtaan ak moom. Néeg li koo neexal, waxtaan moo koo neexal, waxtaan moo koo neexal, kaf ree. Loolu sarax la, dafa tax sa xol bi dafa fiix. Ñu bare nga am heart complaint because of naxar, because of naxar yoo xam ne mënuñ koo génnee ci seen xol yi, mënuñ koo génnee ci seen xol yi. Lan moo ko waral? Góor gu bon gu ñoo sëyal, bur bu set góor gi toroxal la. Waaw, su sa jabar toggee sax nga ne duma ko lekk, soo ëttuwul sax yóbbu na ma sa sëriñ sax. Waaw, yow naka nga xamee ndax sa jabar yóbbu na la sa sëriñ? Ndax war ngaa lekka lekka gi, da waruloo lekka lekka gi? Ndax yow sëriñtukat nga yow tamit? Parce que soo demee bay xool ne sa jabar lim laa defal si biir lekka gi, xalaat nga ko ne dina la defal, bon yow yaay sëriñtukat bu mag bi, jabarkat bu mag bi ëpp si àddina si. Jabar danga koo suturaal, waaye nag ñu ne garab su la sutur du la may ker. Waaw, te ñu ne nit ki su la ñeeyee du la dolli. Bon, nañ leen xam loolu, nit ki su la ñeeyee du la dolli. Waaw, fii bon bu set nit ki mun ngaa jàng ci nit, dañ war di jàng bër bu set, Yàlla ñoo jàngal ci nit. Waaw, sëy yu bon, sëy bu bon yàgg na fi ci kaw suuf, góor gu bon yàgg na fi. Waaw, yal nañu Yàlla musal di dajee ya góor gu bon. Waaw, yal nañu Yàlla di musal pour ñuy dajee ci góor gu bon, parce que léegi-léegi di nga sëy ba dee, muñ ba dee, jaru ko, because dafa end up toon ci sa njaboot gi, sa njaboot gi duñ baax, because yaa ngi toog di muñ naxar goo xam ne woodu ko, woodu ko. Fii loo fi gis rek amoon na fi. Waaw, loo fi gis ci kaw suuf rek amoon na fi. Soo jigéen mun naa yar doom, xakañ, ndax góor rek moo mun a yar? Ah ah, nañ leen compter jigéen ñi yar ak góor ñi yar, ñu compare njaboot gi nga xool. There's a big, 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 big difference. Nga seet nit kuy sëy di muñ ci biir néegi sëyam, te jëkkëram a ngi koo toroxal di muñ, nga xool njabootam gi ak ki nga xam ne jëkkëram mu ngee am bànneex moo jëkkëram, nga xool njaboot googu noonu ak njaboot gële nele. It's totally different. Why do we have to wait for that? Nit ku nekk sa njaboot moo la gënal njabooti keneen. Nit ku nekk bu nga ëllëg ñu ne sa suma njaboot, suma doom, doomi diw sàngam. Su nekkee kan la nii, ñu ne xay moom day doomi Faatu la, mbaa doomi Moodu la, ñu ne ah, yaay ji ka nii la mun a mel, mbaa baay ji nii la mun a mel. Waaw, waaye ñu ne ana kii doomi Moodu la ba doomi Faatu, ñu ne laa ilaaha illallah, auzu billahi mina seytaane. Yal nañu ci Yàlla musal, yal na Yàlla wecci xol yi, yal na Yàlla wecci jikko yi, yal nañu Yàlla weccil suñuy jikko, yal nañu Yàlla soppil góor ñu bon ñi.
Yal nañu Yàlla soppil góor ñu bon ñi te ñu roy ci góor nit ñu baax ñi. Baax dafa neex, baax billaay baax a neex. Allahu akbar. Baax mooy jàmmi àddina. Waaw, baax mooy jàmmi àddina. Bon, yal nañu Yàlla may xoli muñ te ñuy gis lu baax, di gis lu rafet ci nit. Nañuy gis lu rafet ci biir nit te bañ di gis lu ñaaw ci biir nit. Te ñi nga xam ne ñoo lëmbe sëyi jàmbur yi, ngeen bàyyi nit ñi ci seen jàmma. Bàyyi leen, bàyyi leen sëyi jàmbur yi, di ci wax lu bon, di ci seet lu ñaaw, di si di jax-jaxal xoli ñiy sëy. Ñaari way dencee ñu ngi buggante ba ñoo doon, mu ngi neex a neex a neex a neex a neex ba bugg a dee. Ñu ngi buggante, kër ga neex. Waaye suñu xasee ba génn, suma jëkkër jëndal na ma lii, may na ma lii rek, xol ya door nañ. Waaw, njëkke yaay njëkk a mer. Waaw, njëkke bu ci mer nag sa affaire la, man faalewuma la. Man Ramu Jallow mii nii bokk ak Moo Jallow santa, ragaluma kenn ku dul Yàlla mi ma sàkka. Duma énee nit lu bon, duma njoratal nit, waaye dama wax li nekk ci suñ surrounding bi, liy xew. Te ci kër gu nekk la nekk, kër goo dem fekk ko fa. Bon, kër goo dem fekk ko fa. Du ma ne suma kër moo gën kër yépp, te du ma ne kër keneen moo gën suma kër. Suma kër lay ndamoo, li ma Yàlla may, li ma Yàlla jox, loolu lay ndamoo. Nit ku nekk war ngaa ndamoo li nga am, li la Yàlla jox. Yàlla moo xam lu tax mu jox la ko, moo xam lu tax mu jox la ko. Te Yàlla ba mu demee ba jox la loolu yépp, ba tey mu ngi laa jàngal. Ci biir loolu nga war a jàngee: man may kan, fan laa jógee, fan laa bokk ak fan laay dem. Ñu ne ëllëg du añ du reer, waaye lu mut a sóoraale la. Ëllëg fa ñoo dem war nañ koo sóor. Njëkk yi, bàyyi leen seen sëyi càmmeñ yi. Soo leen munee jàppale seen càmmeñ, seen jabar yi, ngeen def ko, te bàyyi farfarloo bi, dem di takkal seen càmmeñ yi jabar, di farfaral, kii laa bokk, kii laa bugga, kële bokkut. Nit ki, ki la neex ak ki nga bugga, kenn mënu la cee génnee, waaye bu ko wone pour ëllëg moo tax. Yow it yaa ngi am njaboot, dangaa sëyi. Nañ leen seet fii nii rek, njëkk yi nga xam ne ñoo toroxal seen jabari càmmeñ yi, njëkk yi toroxal seen jabari càmmeñ yi de, nañ toog ñu xoolaat seen boppa, lan lañ ci génn? Nothing. Naxar. Ñoom ci seen biir néegi sëy yi naxar. Waaw, mënuñoo am jàmma. Nit ki nag soo buggee am bànneex, dangay bànneexal nit ñi. Soo bànneexalee doom aadama, Yàlla bànneexal la. Waaw, waaye soo ko defutee, sa xay ngay gis. Saa yoo génnee, nit ñi di la xool, doo saf kenn ci kaw suuf. Xanaa nga dem foo xam ne kenn xamul la de. Xëy na soo demee ci suma njëkke yi, suma dëkki njëkke yi Nigeria, oo nga dem China oo Malawi ak yooyu noonu, xëy na kenn du la fa xam. Foofu di fa mun a ekkati mbaga, waaye fa nga juddoo moom doo fa ekkati mbaga, because xam nañ sa jikko, xam nañ sa manin. Saa yu sa càmmeñ amee jabar, nga tas sëy ba. Saa yu sa càmmeñ amee jabar, nga yaay seet lu ñuul la ca nekk di ko seppi. Te yow fàtte nga ne yow li ñuul li nekk ci yow, suñ ko doon seppi fii ba du ñu Yàllay xisaab sax, duñ ko jeexal. Ba gis nga àddina, ëllëg du añ du reer, waaye lu mut a séddale. Nañ leen bàyyi suñ xel, nañ leen bàyyi suñ xel. Sa jabari càmmeñ ñëw si biir kër gi nga koo toroxal, te ba moo ngoroog sa càmmeñ, yaa ngee daw Safa Marwa, mu ngi laa may lu nekk, nga koo ndamoo. Kii mooy suma daalin, kii kañ moom, suñ ko takkee, suñ ko nangamee, waaw nii. Mu ñëw, nga def ko number one enemy. Ndax yow nit nga yow, ay human being? Yow ban planète la la Yàlla bindee?
Ban kenn mënut a xam. Bër bu set nit dafa wécceeku, bër bu set nit wécceeku. Dangaa dem ba foog ne fii la, ndekete du foofu. Nañ leen wecci suñ xol yi. Ñun jigéen ñi, nañ leen jàppale suñ càmmeñ yi ndax seen sëy yi mun a dem. Nañ leen jàppale suñ càmmeñ yi. Nañ leen jàppale suñ càmmeñ yi. Suñ buggee loo xam ne lu neex la si ñun ak si suñ njaboot, ñu cey dox, Yàlla di ñu gisal jàmm, foog ñu jàppale doomu aadama. Suñ gisee doomu aadama boo xam ne mu ngee dem ci erreur, nga jàppale ko. Suñ gisee suñ càmmeñ yaa ngee dem ci erreur, ñu jàppale leen. Waaye buñ leen gën a puus naan la bu ko nangu, yow yaay kan, bu ko lii am. For what reason? Bu ko nangu lan lépp ngir alali àddina. Waaw, mayuma lii, waaw, faaleetuma, ñeneen laa àndal, du may may, du may lii. Ndax yow mii njëkke bi, yow la ñëwoon pour sëyal, ndax sa càmmeñ la ñëwoon pour sëyal? Yow la ñëwoon pour sëyal, ndax sa càmmeñ la sëyal? Yow mënuloo koo jox bànneex bi nga xam ne sa càmmeñ moo ko koo jox. Te yow bànneex bi sa jabari càmmeñ di jox sa càmmeñ, yow mënuloo ko koo jox, àddina di tukki ba nga jox ko ko. Bon léegi yéen njëkke yi, may leen jàmm seen jabari càmmeñ yi. Fiixal leen seen càmmeñ yi. Waaw. Càmmeñ boo xam ne nag wérut, dofut, moom wérut, dafa dof. Moom ci tànki ay jigéenam rek laa dox. Parce que moom du mun a xalaatal boppam, lañ koy xalaatal, loolu rek lay def. Yal nañu Yàlla musal ci góor gu dof, boo xam ne yow sa kër danga ko amee ba pare te mënuloo rek la dara foofu noonu. Loo fu bugg a wax, dañ la ko waxal, nga doog a ñëw toog naan waaw, aha, waaw, di jaay kolla gu rëy, di jaay doole. Waaw, man, waaw, maa ngi nii, man maay kilifa gi si kër gi, kilifa si kër gi, maay fut. Kilifa gi si kër gi, yow doo xam fu sa jabar di lekkee, doo xam fu sa doom yi di lekkee. Yow nappi sax doo ko joxe. Yow puudin bi gën a tuuti pour xale bi lekk ko sax, yow doo ko joxe. Nga taxaw di jaay mbaga, enu weñ ba mel ni lu ma bañ a tudda. For what reason? Delloo si leen seen xel yi. Seen jabar yi, jàppale leen seen jabar yi. Sutural leen seen jabar yi. Muñal leen seen jabar yi, ndax seen njaboot gi mun a baax. Soo buggee njaboot gi baax, yow mi kilifa gi si néeg gi, yow yaay war a jàppale sa jabar. Soo jàppalee sa jabar, li nga bugg sa biir néeg danga koo am. Affaire bi nekkul xaalis bay sa jox sa jabar. Jàmma dafa neex. Jàmma soo ko joxee sa jabar rek, dangaa am jàmma yow sa boppa. Doo ko trayee rek, nga génna si biti, nga xool jàmma gi nga am. Waaye soo amul jàmma sa biir néeg, joxuloo ko sa njaboot, nga bugg koo jox njabooti keneen, boo koy yóbbu ci kër keneen, yow si sonna rek ngaa nekk, ci torox rek ngaa nekk, doo gisal jàmm kenn. Waaw, ku wax négatif, looy gis négatif. Dafa am góor ñoo xam ne ñoom dañ feebar rek, ñoom mënuñoo gis dara lu baax loo xam ne seen jabar a koo def. Ñoom lu ñoo gis rek, seen jabar lu bon laa def. Waaw, déggaluma, waaw, déggaluma, waaw, waaw, mu ngi nii, toggaluma suma añ bi sax, waaw, mu ngi nii di wuraalu rek. Waaw, soo nekkee góor enough ba mun a régler sa biir kër, sa jabar du génn sax ba di la ñàkk laa tàggu, because yow yaa njëkk a ñàkk a yar. Sa jabar tamit war na ñàkk a yar googu noonu. Sweetheart, put the ay lafay for me. Soo ma bàyyeegum leen, ngeen dégloogum sikar tuuti, ma dem tegaat suma ataaya bi, suma sekoon bi, because force bi moom dem na. Waaw, di leen wax rek ne ngeen di ataayal seen jëkkër yi, di toog di waxtaan ak seen jëkkër yi. Loolu tamit dafa defar néegi sëy. Waaw, te suñ càmmee ñi, yéen tamit ngeen di déglu seen jabar yi. Su fekkee sax lu ñàkk a fayda la ñoo wax sax, May leen noppa rek, ba pare ngeen jël la gën a rafet ca wax ja. Wax ju ñaaw ju nekk rek am na wax ju rafet ju ca lu ko lal. Foog mu am lu rafet lu fa nekk, nga jël lu rafet la, bàyyi lu ñaaw la, nga sànni ko. Yal nañu Yàlla may ñuy gis lu rafet ci nit. Bon, ma dem teg suma second ataaya bi mu bax tuuti, ma ñëwaat. Waaw. Alhamdulillah. Ci salamo. So ma bàyyi leen Aida Faye. Allah, alhamdulillah. Ya Rabbi, Allahu. Allah.
Alaikum salama. Salama. Alaikum salama. Bifakaki la itolele ale. Alaikum salama. Bifakaki la itolele ale. Alaikum salama. Bifakaki la itolele ale.
So gars yi, ataaya baa ngee baxagum, ma dem julleegum timis ma suma sweetheart, ba pare ba ñëwaat, ngeen baalal ma tuuti rek, parce que wax ji am na solo, foog rek ñu toog rek teewlu ko rek, gën a nafaraat suñ boppa rek. Waaw, bismillah, we go and pray Maghrib. Ya Rabbi.
Wa alaikum salama. Bifakaki la itolele ale.
Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Asalaamaaleykum beneen yoon.
Mbokk yi.
Waaw, fi ma xool dina ma baax. Asalaamaaleykum beneen yoon. Sidi Malick Ahmad Niang, asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu. Ma ne ko kontaan naa si teewlu bi. Amadou Din, my uncle, really happy, appreciated. Horaja Ba, Tata Horaja, naka waa Sénégal, ñëpp a ngi si jàmm? Alhamdulillah. Badara Batso, my brother, naka nga def? Alhamdulillah. Auntie Rohi, my bestie auntie Tina Usaka Bedford is watching too. My sister-in-law Fari, my daughter, sweetheart, my sister Mary Nyang, di leen nuyu. Ibrahima John, naka waa Sweden, suma càmmeñ? Ma ne ko jërë ngeen jëf ci teewlu bi, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sidi Malick Ahmad Niang, baax na, man it bëgg naa doon sa goro. Yàlla baax na, Yàlla baax na.
What's Ghana? What's Ghana? What's Ghana?
No, it's not. Alhamdulillah. Ndeysaan, ndeysaan.
Sister Ngeri.
Amiin. Alhamdulillah. Ya Rabbi. Ya Allah, ya Rab.
Don't go in front. Use your head.
What's my chair?
Fix it.
Ya Rabbi, alhamdulillah.
Thank
What's the time now?
It's not
What's the time?
26. We nearly finish it.
Maybe what second is finished, yeah?
Mm-hmm.
3.7, I finish it 4, but it's finished.
Mm, finish it.
Okay.
Yes.
Issa Malick, sa kaas dina ñëw incha allah, sa kaas dina ñëw. Ama ama
Cissé Ngeri.
ndeysaan.
Cissé Ngeri.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Allah.
Alhamdulilah. Ma ne alhamdulilah beneen yoon, ma ne ko jërë ngeen jëf ci li ngeen may teewlu. Di wax ne ba tey rek si diggante ñaari way dencante yi leen doon waxtaan rek, ñu continuer ko rek. Alhamdulilah. Di leen jaajëfal yéen mi may teewlu fu waay nekk, di leen waxaat asalaamualeykum beneen yoon, di wax ne yal nañu Yàlla may bët yoo xam ne moom la ñuy gisee lu rafet ci nit saa su ne. Waaw, yal na suñ njorta di rafet ci nit saa su ne, yal nañu Yàlla may njorta gu rafet. Waaw, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy suñu royuwaay.
Yal nañu Yàlla taas ci barkeem. Waaw. Ba tey rek di wax ci mbiri néegi sëy, dafa doy waar, dafa doy waar. Waaw. Léegi-léegi di nga toog di wax, nit ñi wax naan mu ngaa waare, moom day lu moo waare. Waaw, kañ la fi door di waare, moom day ustaas la. Waaye alhamdulilah, alhamdulilah, buñ ma ci ooyee rek ba tey rek, jërëjëf, nangu naa di wax ne nit ki àddina dañuy laayante biir. Ku nekk dafa ñëw ci Facebook bi, ci jamono internet lañ nekk, jamono social media. Mu nekk jamono joo xam ne jamono bu doy waar la. Suñ delloo ci taarix, li ñu suñ mag yu, suñ kilifa yu baax yi daan nettalil, dañ doon foog ne xëy na nit ñi dañoo wax rek, waaye fi mu ne ñu ngi koo gis. Waaw, duma ne xaleel laa, waaye duma ne mag laa tamit. Waaw, waaye ba ma juddoo ba léegi di dégg ñuy wax axru zamaan, axru zamaan, foog naa ne fi mu nekk si jamono axru zamaan la ñoo dox fi mu nekk, because jamono social media la. Social media bi lu nekk nga ciy gis, lu nekk nga cee dajeel, muy lu baax, muy lu bon. Waaye yal nañu Yàlla may ñuy gis lu baax ci internet bi. Buñ dajee yu bon yiñ ciy def, Yàlla buñ ko def, Yàlla bu ñu ci Yàlla xiir. Di wax ne sëy yi léegi ci internet bi lañ koo takkee, ci internet bi lañ koo tasee. Lan moo ko waral? Lan moo ko jar? Yépp mooy Yàlla bu ees bi ñuy jaamu. Muy lan? Muy xaalis. Ku amul xaalis rek yow bokkoo. Soo amul xaalis bokkoo. Bañ nañ ko ba léegi sax nit ñi suñ leen a takka sax seen kilifa yi dañoo ragal. Parce que ngaa dégg suma doom ja day ñu ngi koo takka, mu ngaa xalaat lan laa war a def sa takka ga, dina dem leb rek pour doomam mun a sëy, oo doomam mun a dem toog fa mu sëyee. Waaye nañ leen fàttaliku ne xaalis du sëy, xaalis du sëy. Te bu fekkoon ne xaalis dafa sëy, du xaalis jeexee, bon sëy bi fa laa em, bon benn sëy du dem. Yàlla moo digle sëy, te nañ leen sëy te Yàlla tax. Duñ sëyee ngir alali àddina, dinañ gis alali àddina, waaye duñ am ngërmande Yàlla. Bon, su ñoo dugg suñ néegi sëy, yal nañ fa dajee ngërmande Yàlla, ba ba ñu fa Yàlla yi jëlee, buñ tàkkale ko yërmandeem ak ngërmandeem. Ba tax na comme li ma dee wax rek, kilifa yi ñu bari, kilifa yi ñoom ñoo leen féel, ñoom ñoo leen féel, parce que léegi dañoo jaamu xaalis ba nga xam ne sa doom bu defee loo xam ne sax warul sax, di nga xam ne lii warut, waaye danga caa àndaa moom ci ériiram. Yaa doo ko wax dëgga, loolu dina dem ba yàq àddinaam, yàq biir néegi sëyam. Parce que yow sa doom, nit ku nekk sa doom lim la jaral, moom la keneen tamit doomam jaral ko. Ba tax na war nañ di bàyyi xel ci biir néegi sëy yi, kilifa yi di jàppale xale yi suñ nekkee ci biir néegi sëy yi, parce que dinay métti. Léegi-léegi dema dema dem ba gis sa boppa, Lu ma toogee si sëy bi, waaw, lu tax may sëy ak kii? Waaye damaa wax ne nit ki bu fekkee da ngeen buggante, du sëy bi demee ba am problème, war ngeen a toog, ngeen xoolaat seen bopp, xool fa ngeen dooree woon, xool yu rafet yi daan jaar sa diggante nit ki.
ونور كلام الذي ملأت به كأنك لا اللهم صل وسلم بشرط القلب اللهم صل وسلم على إفادتك من قبلك
Foog naa su fekkee ne dinañ bugg di def loolu noonu, bon sëy yu bari dinañ still be normal. Waaye bu fekkee ne
اللهم صل وسلم على الذي
ñaari way dencee yi ñoom ñaar ñëpp seen bët yëpp ñu ngi ko teg ci biti, si mbedda bi.
ونور الأكوان المتكلمة بحديث اللهم صل وسلم
Man ma ñëw fekk suma jëkkër benn liggéey la am,
ونور كلام الذي ملأت به كأنك اللهم صل وسلم
ci liggéey boobu noonu laa suturaal boppam, si laa jàppale ay waajuram,
اللهم صل وسلم على
te xamoon naa loolu noonu ci biir goro gi.
اللهم صل وسلم على الولايات والياقوتة
Ñu ñëw ba sëy, ma dajee ya Faatu. Faatu ngi jos sëy, jëkkër ja may na ko moto, may na ko or.
كلام الذي ملأت به كأنك اللهم صل وسلم على
Ma ñëw si kër gi, li ma njëkk a ñëw wax suma jëkkër, ma ne dooma jëndal
عين ما عرفناك ومصلاتك اللهم صل وسلم على
or mbaa dooma jëndal lal. Sa jëkkër ne la amu ko, nga door waa gisuloo Faatu bi ma dajeel sax démba rek la sëy, lii am na ko. Ndax xam nga Faatu boobu noonu fan la jëkkëram jëlee xaalis ba may ko loolu noonu? Loolu tamit lu war a seetaan la, fan la xaalis bi jógee. Kii sëy takka nañ ko, waaw, am na lii, man aw ma lele.
ونور كلام الذي ملأت به اللهم صل وسلم على
Léegi fitna ñëw na, indi nga ko sa biir néeg. Fitna googu noonu bër bu set mooy xuloo. Lu la sa jëkkër ne nii, nga ne ko da nga useless, amuloo, waaw, mënuloo toppatoo sa njaboot, mënuloo maa toppatoo, xaw ma lu tax ma dugg si yow.
عرفناك اللهم صل وسلم على
Jëkkër ji tamit xolam bi di naxari, kii day saa yu nekk mu xas ma, damay useless, dama nangam, dama lii. Mu yàggee buggee gee faa wàññeeku. Yow góor nga bugg a gis, nga gis jigéen bugg a cees jigéen gi pour bugg a teg sa bopp bi si biti rek.
ونور كلام اللهم صل وسلم على ما عرفناك.
Soo ñëwee la ngaa njëkk a wax sa jabar, dooma defaral reer, mu defaral la reer, reer bi tàng, xoolal tàngut sax, kii nga reer ba nga génn mer nga dem nga taxaw sa mbedd ba, taxaw nga sa mbedd ba, kan ngaa kool?
اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم على
Jigéen ngaa kool, because yaa ngi ut bunta pour génn. Yooyu yëpp yu sew yooyu ne war nañ koo bàyyiwaat ci suñ biir, ci ñaari way dencante yi, because dama foog ne dama war a am mutual relationship.
ونور كلام الذي ملأت به كأنك لا تدري. اللهم صل وسلم على
Waaye mutual relationship boobu tamit trust moo ko indi. Foog ngeen trustante.
اللهم صل وسلم على
Trust dafa baax, respect ak trust dafa baax ci relationship.
كما
Waaw, ñaar yi they go together. Respect fu mu nekkul rek dara du baax. Te nit ki trust tam du demee ba jeex ci yow, trust kenn du ko du dem di ko root di ko indiwaat.
إن الله وملائكته يصلون على النبي
Nit ki won ko li nga am, mu em ci loolu. Moom itamit lañ la wan, la la sa jëkkër wan, nga em ci loolu te doyloo ci loolu. Nit dangaa doylu.
فليس قبلك
Ki la gën a am bànneex ci àddina mooy ki la gën a doylu. Waaw, Yàlla lim am jeexut, Yàlla mooy maye, te kum xañit moom moo la xañ. Bon, nañ leen bàyyi sëyi alal yi ñoo sëy, nañ leen bàyyi, because yooyu yëpp daf dee contribute ci liy yàq sëy. Ñi nga xam ne amuñ, ñoom ñoo la fi gën a neex la sëy, because dañ cut their pattern according to their size. Lii mënuma koo am, mënuma faa àgga, lii la ma Yàlla may, ma doyloo ko. Nga nit ki soo doyloo li la Yàlla may, doo sonn ci kaw suuf. Waaye li la Yàlla joxul ngay koo xëccu. Xëy na Yàlla soo gisee joxuma alal tey, mu jox ko Faatu, xëy na Faatu mun naa contrôle alal googu. Man mun na maa jox alal gi, alal gi rey ma. Mun na maa jox alal gi ma ñàkk kersa ci kaw nit ñi, because alal fi mu nekk mooy tax nit di def lu nekk, ñàkk kersa, di won nit doole, won ko ne ko li ma mun, xam nga, di ko jaay am-am. Waaw, loolu rek moo yàq relationships fi mu nekk. Ñëpp a ngi teg seen bët ci biti di jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla bi egg du mus di ànd ak yow. Yàlla bi duñ la mus a suuraalee moom. Waaw, Waaye soo demee ba xam ne Yàlla moo fi nekk démba balaa ngaa ñëw, ba nga egsee mu ànd ak yow, muy ànd ak yow bi sa biir bàmmeel, su ëllëgee mu dekkali la waa sa biir bàmmeel. Bon, Yàlla boobu moo jara toppa. Teñ bàyyi xaalis bi ñoo jaamu, dañ leen bàyyi xaalis bi ñoo jaamu. Xaalis bi ñoo jaamu moo tax benn kër baaxatut, moo tax benn kër neexatut, benn kër neexatut. Soo amee sa jabar, nga jàppal sa jabar, toroxal ko ngir lan? Lu tuuti li nga am sa biir loxo bi. Te yow li nga am, seetal naka nga ko amee. Ñu bari, ñu bari ñu ngee gala yaabee xaalis, waaye xaalis bi ñuñ ko amee setut, setut. Suñ kontee ñun ku fi nekka xaalis bi ngaa liggéey, ndax xaalis bi xaalisi xalal la. Foog naa suñ ci génnee xëy na 5% sax moom mooy correct, waaye 95% xaalis bi niñ ko amee it's not halal. Waaw, it's not halal. So lan moo fi war a jar beew? Lan moo fi jar a ne suma càmmiñ am na, waaw, lu ko neex laa def, lu ko neex laa def jabaram am. So yow mi nga xam ne yow yaay njëkke bi nga xam ne yow yaa njëkk a introduce jabar ji ci biir kër gi, ba jabar ji am fit mun a dugg ci biir kër gi, lu tax yow mënuloo jàppale jabar jooju noonu mu continuer ba moo am njaboot, nga koo jàppale, di ko téye, di ko muñloo, di aida sa càmmeñ? Waaye yow yaay gën a jàppale sa càmmeñ, dig la sa càmmeñ woon na la beneen jigéen ci biti. Jigéen boobu noonu ñëw na ak ay jonjaam di maye, di gala yaay bi ci kër gi. Su ko fee ñu fàtte yow mi nga xam ne yow lañ indi woon ci biir kër gi. Kër gi du ko fee jabar de ñëw, yow fi mu nekk indi ngeen segregation, xeex bi door na ci biir kër gi, fitna am na. Suba yéen la ñoo ndéewoo, yéen la ñoo añee, yéen la ñoo reeree. Ndax loolu jàmma la? Jàmma nit yaa ko utal sa boppa. Yal nañu Yàlla may jàmma, yal nañu Yàlla may aafiya. Aafiya moo mut a ñaan. Nit ki soo leen demee bay sëy, jiital leen Yàlla. Su nga soo leen jiitalee Yàlla rek doo leen réer. Billaahi wallaahi tallaahi. Yàlla fam ne woon ba tey mu ngi fa, jógu fa. Te Yàlla buggul kuy toroxal jigéen. Yàlla buggul kuy toroxal jigéen, parce que lim am yépp jigéen ñoo ko enu. Ñun jigéen lu ne la ñoo def, lu nekk la ñoo muñ, lu nekk lañ mun a enu. Comme ni ma ko waxee rek, yaa ngi biir di togg, di yëkk, di fóot, di def lu nekk. Waaye fii jigéen bu fi torox rek góor la la toroxal. Te jigéen bu fi torox si biir néegi sëyam, góor la la toroxal, waaye jigéen moo nekk ca ronam di ko jàppale. Bon, ñun jigéen ñi, ñu ni tamit war nañoo wecci suñ taxawaay ci biir famille bi. War nañoo wecci suñ taxawaay, ñuy jàpp si suñ sëy càmmeñ yi pour ëllëg ñun tamit suñuy néegi sëy mun a neex, suñ néeg, suñ doom yi tamit suñ demee sëy seen néeg neex. Because nit ki léegi-léegi di nga def doomi jàmbur dara, mu ngi sëy si biir kër gi, yow sa àddina di neex, waaye di nga dem ba jëmmi jamono sa doom dem bay sëy, muy am ay jànkuwante yu moo lifin, fekk yow yaa ko toggoon. Doom bi ñëw nekk an innocent person, ñëw fall into that trap. So bon, ñun jigéen nañ leen jàppale suñ càmmeñ yi, nañ leen wecci suñ jikko yi. Yal nañu Yàlla may gis-gis gu rafet, yal nañu Yàlla may gis-gis gu rafet suñ biir, suñ diggante, may ñu jàmma, parce que jàmma, jàmma, jàmma dafa neex. Jàmma rek mooy tax nit mun a am lu mu bugga si kaw suuf. Soo amul jàmma mënuloo am dara, because fitna baaxut. Yal nañu Yàlla musal si fitna. Yal nañu Yàlla musal si fitna. Yal nañu Yàlla musal si fitna. Yal nañu Yàlla di may bët yoo xam ne lu baax la ñoo gis si nit. Yàlla buñ gis safaani nit, Yàlla buñ gis safaani nit. Yàlla ñuy gis lu rafet ci nit. Te suñ gisee loo xam ne lu ñagas la si nit, yal nañ ko mun, yal nañu Yàlla mun a may kàddu guñ ko mun a waxee ba loolu noonu du antu. Because nit ku nekk rek nitay garabam.
Ñun ñëpp dañ soxla wante. Nit ki loo fi am àddina li ci biiram, foog nga soxla nit, foog nga soxla nit. Ñi am alal yépp dañoo am mindaan, dañoo am ku leen a toogal, ku leen a raxasal. Ñoom kenn mënuñ ko ak seen alal gi. La tax Yàlla may leen alal, am na lu tax mu may leen ko. Ka ñàkk ka la lu tax Yàlla ñàkkaloo ko, moo xam lu tax mu def ko. Because ñun ñëpp we have to work together. Ki am alal su amoon, du ñëpp amoon alal, bon tey kenn du soxlal kenn. Su ñëpp ñàkkoon it, dañoo soxlal lante te duñ ko mun a faj. Bon Yàlla lu mu defati rek am na lu tax mu def ko. Bon nañuy jàppalante ci suñ biir, nañuy waxante lu rafet ci suñ biir, nañuy waxante lu rafet ci suñ biir. Te ëllëg du añ du reer, waaye lu mu ta sédda la. Yal nañu Yàlla xiir ci boppam, yal nañu Yàlla xiir ci boppam balaañ koo fekkee. Te bu ñu Yàlla di jël tamit, yal nañu fekka Yàllaa ngi fees ci ñun. Di wax ne saa su nekk dinaa bugg di ñëw, abaluma waxtu programme bi saa yu ma amee jot rek, because ñu ne li ñoo wax du jeex, li ñoo lekkay jeex, te li ci kër yi kenn mënu koo jeexal. Bon yal nañu Yàlla may liñ ci mun a seppi pour séddoo ko ak jaami Yàlla yi. Yal nañu ko Yàlla mun loo. Te di wax ne du xam-xam loo xam ne xëy na fit bu ma Yàlla may rek mu mun a toog jàkkaarloo nit ñi ci media bi, because ku nekkaay ñëw ci media bi, ku nekk am na anam boo ñëwee ci media bi. Waaye alhamdulilah, di ñaan Yàlla gis-gis bu rafet bi ma may ba ma mun a toog pour ñëw pour wax ak jaami Yàlla yi. Damaa ne alhamdulilah ba pare ñi ma seetaan tamit di leen ñaanal, parce que time mooy nit ki bàyyi time am di la déglu, kooku noonu jox na la lu bari, a portion of him or herself. So maa ngi leen a gërëm yéen mi ma teewlu, di leen ñaanal. Saa su ma ñëwee rek, yal nañu Yàlla di boole ci am media bi ñi ngeen ma toppee, ak gis-gis bu rafet bi ngeen am ci man, yal na ko Yàlla yokka. Di wax ne aw ma xam-xam, dama jéem rek pour wax rek li nga xam ne dinañu demal ñun ñëpp ci kanam rek. Waaw, muy lu rafet, parce que ñu ne wax ju rafet sarax la, di nga dimbali nit ci alal, di nga dimbali nit ci anam bu nekk, waaye wax juy jëmal nit ci kanam pour defar àddinaam tamit, loolu tamit sarax la. Bon yal nañu Yàlla may xoli muñ, may ñu gis-gis bu rafet ba nga xam ne saa suñ gisantee rek lu rafet la ñoo gis ci suñ biir. Di wax ne lu ma fi wax rek ngeen xam ne te dëppoowut ak li ma bëggoon a wax, ngeen xam ne ci man mu xeebu mii la, nga xam ne xaw ma dara, xanaa li ma Yàlla xamal moom lay mun a séddoo ak yéen. Di wax ne loo xam ne wax ji rafet na, ngeen xam ne ci suñ borom la, moom mi nga xam ne moom mooy aji yiw, moom lu rafet moom moo ko rafetal. Di leen wax ne leen jërë ngeen jëf ci teewlu bi ngeen ma teewlu. Di leen ñaanal fan wu gudda, wér gu yaram, Yàlla may ñoo alal gu bare, waaye yal na ko teg ci suñ loxo te yal na Yàlla fees ci suñ xol yi. Di ñaanal ñi nga xam ne ñu ngee jànkuwanteel problème ci seen biir néegi sëy, yal na leen Yàlla saafaral, jubale leen seen way dencante, màggal njaboot gi ci suñ kanam, may suñ kilifa yi wér ak wérle. Ñi nga xam ne ñu ngi feebar ci kër yi, nekk ci lopitaan bi, yal na leen Yàlla may wér, foga seeni boppa. Ñi nga xam ne ñu ngi koo sooxaale te mënuñ koo wax, ñoom it yal na leen Yàlla saafaral. Ñi nga xam ne caabi féetee na leen gannaaw, yal na leen fa suñ borom génnee ba duñ fa delluwaat. Di wax ne feebar bii nii lëmbee àddina bi, yal nañ toog ba di ko nettali, yal nañ toog ba di ko nettali, yal nañ toog di ko nettali. Di ñaanal Suñ kilifa diine yi, ñoom ñi nga xam ne saa yu nekk ñoom ñoo saytu wàllu diine gi, Yàlla gën leen a yàggal suñ kanam, duñu teete, because li ñoo nettali ci yónnente bi ak xisa yu rafet yi nga xam ne kilifa diine yi ñoom lañ fi nekkee woon, loolu tamit dafa gën a defar suñu àddina. Te di wax nit ñi ne nañ leen di déglu te di leen teewlu te bañ leen a dégloo xol, di leen dégloo ak xel. Di leen ñaanal Yàlla gën a ñoddi seeni fan, may leen wér ak wérle. Di ñaanal aji jiitu yi, suñ kilifa yi nga xam ne jiitu nañ, ak suñuy xarit, suñuy am di jàmm yi, ñiñ xam, suñ ay dëkkandoor, ñi nga xam ne aji jiitu lañ, yal na Yàlla gën di oyofal su seen kaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba bañ leen a fekk, te suñ leen a fekk, yal nañu Yàlla xiir ci boppam, yal nañu xiir ci boppam, yal nañu ci xiir ci boppam. Di ñaan Yàlla may ñu jàmm, di ñu may jàmm saa su ne, di ñu may jàmm saa su ne, parce que jàmm ci jàmm la yëpp xecc. Bon, di leen wax ne yéen jërë ngeen jëf. Di ñaanal suma jëkkër tamit, moom mi nga xam ne moo ma bàyyi di ñëw ci media bi di wax, te saay fu maa wax dafa toog ak man. Loolu rek jàmm moo ko waral. Su jàmm amutoon ni tamit mun naa ko defal suma boppa, waaye tamit du fi toog, waaye damaa ne alhamdulillah, di ko gërëmee Yàlla mi nga xam ne mooy suñ borom, mi nga xam ne moom saa su ne rek lu ko soob si jaamam rek loolu la koo defal. Bon, di ko gën a ñaan mu ñoo xiir ci boppam. Yàlla nañu saa su ne rek di ñu may loo xam ne rek lu rafet la. Yàlla nañu toog di gis lu rafet. Réew mi nekk nii, Yàlla fi Yàlla wàccee jàmm ak réew yiñ bàyyi ba ñëw toog fii nii, parce que ñu ne dëkk bi nga nekk, su fekkee ut nga ba mënuloo am, mun ngaa tukki dem uti beneen, dem ci beneen dëkk uti. Bon, liñ fi ut si, yal nañu ko Yàlla may te yal nañ delloo tànka. Yal nañu Yàlla delloo tànka, yal nañu Yàlla delloo tànka, Yàlla buñ delloo kees. Di ñaanal ba tey képp ñi ma seetaan rek, li ngeen bugg seen xol yéen a ko xam. Yal na suñ borom gën leen a barkeel, gën a yokk seeni kàttan, gën leen a may xel yi déglu. Waaw, di leen wax ne leen jërë ngeen jëf. Ñu ne ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Bon, maa ngi leen a wax ne jërë ngeen jëf, di gërëm suñ borom, ñuy gërëm suñ borom saa su ne. Waaw, moom mi nga xam ne moo ñoo jox kàttan, moom suñu joxul kàttan, li ñoo def yëpp duñ ko mun a antu. Bon, saa su nekk rek war nañoo delloo suñ bopp ci suñ borom balaa ñoo delloo. Te di ñaan ne nañ leen delloo suñ bopp ci Yàlla, te nañ leen amante respect, nañ leen ñiñ war a jox respect, nañ leen jox respect. Te respect dañ ko njëkkee si suñ boppa, door koo joxe. Bon, yal nañu Yàlla may respect, ba pare ñuy gis respect si mboolam doomu aadama. Yàlla buñ gis lu ñagas-ñagas si biir kaw doomu aadama. Di leen wax ne leen jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Ba beneen yoon. Seen mbokk, seen xarit, seen soppe Ramu Jallow moo leen doon amal seen waxtaan li si kër yi, li si suma kër, li si sa kër, li si kër keneen. Asalaamu aleykum, alhamdulillah rabbil alamin. Ya rabbi.